Bismillah. Laaj bu njëkk bi, mbokk mi daa wax ne kii góor la guy julli, mbubb mu sol nag dafa xaw a gàtt ba bu rukkooee rek ndigg li day feeñ. Muy laaj ndax loolu yàq na julli gi am déet. Ñu di ko tontu ne déedéet, ndax ci julli moom dafa bokk ci sàrt yi tax mu wér, mooy sàng sa awra su fekkee ne fàttaliku nga ko te man ko. Góor liñ koy sàngloo mooy diggante jumbax bi ba ci oom yi. Sëriñ bi wax na ko ci aljawharu nafis: wa awratu rajuli duna mayni ma bayna surratin wa rukbatayni. Diggante boobu ñu koy sàngloo nag moom góor, ci yoonu imaam Malik, borom xam-xam yi dañ koo def ñaari xaaj. Am na awra muxallasa, maanaam awra ju ñàng lool joo xam ne ëpp naa génne. Am na it awra muxaffafa, mooy awra joo xam ne taxu koo ñàng, awra la waaye taxu koo ñàng. Awra ju ñàng ji lool mooy sawukaay bi ak ñaari waa Yàlla yi mu dendal ak buntu suuf bi ak li ko wër, muy li nekk ci diggante ñaari toogukaay yi. Loolu moom awra ju ñàng ñàng la ci góor. Waxtu wu génn, waxtu wu feeñee ci biir julli rek, julli ga day yàqu, ñu war koo julliwaat ak lu mu yàgg-yàgg, moo xam waxtu wa jàll na wala jàllut. Bu dee li ci des nag, li nekk ci diggante jumbax bi ba ci óom yi te bokkut ak béréb yooyu ma tuddoon, loolu awra ju woyof la, moom du awra ju ñàng, awra la waaye dañ koo woyofal. Bu dara feeñee ci diggante boobu ci biir julli rek, du tee julli ga moom baax na, waaye nañ sopp nañ su waxtu julli wa weesuwut ñu baamu ko. Baamu gi it dañ koo sopp dong, bu nit ki baamu waatut it du tee julli googu moom baax na. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne kii day julli ci béréb boo xam ne sobe su wow dafa nekk, mu daal di jël nag leneen lu laab lal ko ci kaw sobe soosu, daal di julli nag ci kaw lu laab loolu. Muy laaj ndax julleem gi baax na wala déet. Ñu di ko tontu ne su fekkee ne loolu ki ko def ku wéradi la, koo xam ne moom déplacé woo ci béréb boobu dem ci beneen béréb mënu ko, loolu moom ci yoonu imaam Malik boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne julleem googu wér na, ndax laalul sobe sa, tey jullee gam jullee ci kaw sobe sa, loolu wéradi gaa tax ñu daganal ko ci moom. Waaw, wuute gi kay fi mu am mooy bu fekkoon lii ku wér koo xam ne mën naa déplacé woo fii mu nekk dem feneen jullee fa moo ko def, loolu moom boroom xam-xam yi ci yoonu imaam Malik wuute nañ ci. Donte nag li gën a wér ci sëriñ bu ñuy wax Ibnu Yunus, moom dane loolu ku ko defit sa julli baax na. Bu ñu demee ci Cheikh Khalil junj na loolu, nee na walil maridi satru najisin bi taahirin li yusalli alayhi ka saxiixi alal arjax. Maanaam ku wéradi mën naa lal lu laab ci kaw sobe, julli ca kaw lu laab loolu. Boroom xam-xam yi nag ne ku wérit mën na loolu bu ñu toppee waxi sëriñ boobu di Ibnu Yunus, te loolu it lu wér la, ndax lu mën a xew rek laalu sobe sa, ginnaaw laalu sobe sa rek loolu la ñuy bañ, julli ga moom baax na. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne kii ilimaan la juy jiite naafile weeru koor yi ci jàkka ja, waaye moom nag day bëgg bu jógee ca jàkka ja bu noppee ci guddi gi dana julliwaat yeneen naafilay boppam. Muy laaj nag ndax bu egsee ci witar da leen koy jiite, bu ko defee bu guddigee mu julliwaat te bañ a defaat safa witar, wala nu muy def, da leen di bàyyi ñu jullil seen bopp wala nu ñuy def. Ñu di ko tontu ne ginnaaw moom dafa bëgg a naafilewaat ci guddi gi, waxoon nañ fi ca suñ bind yee jàll ne fa man axara tanafulahu wa witrahu ila axirihi fa dalika afdal. Loolu borom risaala moo ko wax ne koo xam ne dangay naafilewaat ci guddi gi, ci mujj guddi gi, su boobaa nga yeex a julli sa wiitar ba julli sa naafile yooyu ba noppi doog koo mujje moo gën, ngir nga mën a jëfe ndigal li yonent bi wax ne ijaalu axira salaatikum min al-layli witra. Moom it bu fekkee ne am na ku mën a jiite mbooloo ma safa witar boobee, su bàyyee kooka jiite leen ko te moom mu xaar bay naafilewaat ci guddi gi, su noppee doo ko julli safa witar, su dee loolu am na day baax na. Su fekkee ne nag bu leen bàyyee ak keneen mën naa am lu mu indi ci digganteem ak mbooloo ma, wala boog mbooloo ma mënuñoo julli seen bopp safa witar ya.
Kon kat wala dañ koy julli kenn kenn su leen bàyyee, kon moom lay gën moom mooy mu jiite leen safa witar ja, te bu guddigee bu naafila ay naafila ba noppi mu bañ a julliwaat safa witar. Waaw, loolu moo gën. Ndax mbokk yi nañ bàyyi xel na nag dëgg la bëgg nañ nit ki julleem gi mujj ci guddi gi di witar, waaye nag loolu buñ ko def farata wala ñu jàpp ne ku wuuteeg moom rek da ngay am bàkkaar, déedéet. Ku julli woon safa witar ba noppi it daal di julliwaat ci guddi gi it, liñ koy terewaat mooy mu defaat safa witar rek, waaye du tee loolu mu def moom baax na te wér na. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp xaw naa niroog bu weesu léegi. Moom nee na da doon julli ca mbooloo ma naafilay weeru koor yi. Moom nag nekkut ilimaan, dañ ko doon jiite, waaye dafa ànd ak ilimaan lépp ba julli ga jeex ba ñu def safa witar. Ci guddi gi nag mu bëgg a naafilewaat, mu xalaat ne bu naafilewaatee bu noppee bu julliwaatee safa witar dana julli ñaari witar ci genn guddi, te loolu yonent bi da koo tere, la witraani fii laylatin. Su fekkee ne it julliwaat na te julliwut safa witar, kon it li yonent bi joxoon ndigal lim joxe woon ne ijaalu axira salaatikum mina layli witra, ba tey ndigal loolu du ko jëfee. Mel ne kon ñaari addis yi dañ koo séq, te fu mu ci taxaw rek dal ci kenn ki. Muy laaj nag moom nu muy def. Niñ koy digal mooy bu guddi gi jotee lu mu bëgg a naafilawaat na ko naafila, su noppee mu bañ a julliwaat rek safa witar, ndax comme addis bee dafa digle ijaalu axira salaatikum mina layli witra, dafa digle, addis bi moom tere ne laa witraani fii laylatin, kon moom mu neenal ndigal li moo gën muy tàbbi ci tere gi. Waaw, moo tax bu guddigee na julliwaat lu ko soob, dégg nga, te bu mu julliwaat safa witar. Loolu moo tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom day xam na ne jamonoy jaam ak gor amatul léegi, ñëpp ay gor lañ, waaye day laaj bu doon ci jamonoy jaam amee ndax as gor bu góor mën naa takk ab jaam bu jigéen, ak it bu demee ba koy takk bu dee daa am ay charte, luy charte ya. Ñu di ko tontu ne waaw, bu dee ci yoonu imaam Malik dagan na ci jamonoy jaam amee as gor takk ab jaam bu jigéen. Loolu bu ñu demee ci borom risaala wax na ko, nee na walil abdi nikaaxu arba'i imaa'in muslimatin walil xurri saalika. Nee na ab jaam bu góor mën naa takk ñeenti jéebéer yu jullit, waaye as gor su góor it mën naa takk ñeenti jéebéer yi jullit. Waaye nag ni mu ko waxee da ko wutal ñaari charte, ne in xashiyal anata walam yajid lil xaraa'iri tawlan. Ci kaw nag su fekkee ne toll na foo xam ne fii mu ne moom munta am ci gor yi, ndax gor yi can ga ñuy laaj wala alal ja ñuy laaj ngir ñu takk leen ci yore leen ci amu ko, te bu takkul soxna fi mu ne nii mën naa njaalo, ragal na ne dina njaalo. Su boobaa ngir musal ko ci njaalo googu mooy tax nag ñu daganal ko mu takk ci jaam yooyu. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam, donte nag masala mi am na ay teqale yu gën a yaatu lool, waaye loolu moo ci tolloog jot gi ñu am rek fi mu ne. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne kii ilimaan buy jiite la jullig naafila. Jullig naafila nag liñ ci xam mooy soo jullee ñaar rek toog daal di taayi sëlmal. Moom nag dafa julli benn daal di toog, ki muy jiite daal di jug taxaw, moom toogut ba noppi di ko wax subhanallah, di ko sàbbaal, di ko wan ne waroo toog, da ngaa war a taxaw. Waaye daa seetlu ne ilimaan ji jugut, dafa nekk ca jotaay ba rek wéy ca taayam joojee rek, muy laaj nu muy def. Ñu di ko tontu ne ginnaaw moom wóor na ko ne ilimaan dafa toog ci benn rakka, benn rakka kenn waru cee toog, ginnaaw wóor na ko nag, kon moom nii mu def rek la, daa war a jug taxaw te di ko sàbbaal. Benn ilimaan sëlmal, moom mu mottali benn rakkaam, wala ilimaan jug fekk si ko ñu ànd, buñ noppee ilimaan sujjóot ba'da salaam, te buy sujjóot moom itam mu ànd ci ak moom. Masala mu mel nii xam naa sëñ bi am na lu mu ci jundi ci aljawharu nafis. Waxum isa jalasa fil ulal imam aw rakaatin salisatin walan tulaam. Sëñ bi wax na ko, ay laa takun maal imaami fil julus li annahu xayru mahallin li julus aw kama qaala. Sëñ bi wax na foofu ne sa ilimaan ji lay jiite bu toogee ci ràkk bu njëkk wala ràkkam ñetteel nga xam ne kenn waru cee toog, yow bul toog, jógal te di ko sàbbaal, dégg nga. Waaye jotaay boobu bul ci ànd ak moom, ndax du jotaay bu ñu war a toogee, du béréb bu ñu war a toogee. Loolu moo ci am. Moom nag ginnaaw wóor na ko ne ilimaan ràkka bu njëkk la Mu toog ci, kon moom warta toog ànd ak moom, daa war a jug taxaw te di ko sàbbaal. Su ko fekk see baax na ñu ànd, buñ noppee bu ilimaan di sujjóot ba'da salaam day ànd ak moom sujjóot, moom donte toogutoon. Su fekkee ilimaan fekk si wu ko ba sëlmal nag, day julli benn ràkk moom mottalee ko beneen bi mu amoon. Loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Bismillah, ñi ngi jégalu bu baax, dañoo itte dañoo xawoon a dab tuuti. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne dafa dégg ñu ne ci yoonu imam Malik ku dog ci bëccëgu weeru koor te juubu da ngay eggale bis bi ba noppi fayaat beneen bis, te mu dégg ne yeneen yoon yi moom am nañu ak wuute ak yoonu imam Malik ci loolu. Ñu di ko tontu ne waaw, noonu la demee de, te seen wuute googu it mi ngi cosaanoo rek ci xadiisu Abi Hurayra boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ne bu kenn fàttee lekk wala mu naan ci koor, ci weeru koor, na mottali kooram rek te xam ne Yàlla moo ko màndal, moo ko leelal. Waaw, bu dee ci Malik yi ñoom dañoo wax ne waxi yonent bi jooju moom tekki na ne bàkkaar amu ci, waaye nag tekkiwut ne fay du ci am. Waaw, bu dee ñi ci des nag ñoom dañ ne li tax yonent bi waxut mbirum fay foofu mooy wane ne fay amu ca. Waaye daal wax yu baree bari lañ ci wax. Yoonu Malik nag du ci loolu dong lañ sukkandiku ci zahiru hadis bi képp, waaye am na yeneen yuñ jëfandikoo yu bari yu jëm ci wàllu qiyaas ak yëm ci geneen wàllo. Xam naa ne bari na lool ba di ko tudd ci vocal bi mën naa jafe, waaye daal ñu jàpp ne ci yoonu imam Malik moom képp ku dog ci bëccëgu weeru koor te juubu da ngay eggale bis boobu ba mu egg, soo noppee nag nga fayaat bis boobu bu koor gi jàllee. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah, laaj bi ci topp mbokk mi day laaj ne pâte dentifrice yi ci bëccëgu weeru koor ndax dafa dagan wala déet, ak it bu fekkee dafa dagan ndax ku ko def dara jaare ci rëcc, dégg nga, day yàq koor gi bu eggee ci boliga am déet, ak bu ko yàqee ndax fay dong nga ci war wala fay ak kafaara moo ci war. Xam naa laajam yi xaw naa jaxasoo, waaye ni liñ ciy tontu daal mooy pâte dentifrice yi bëccëgu weeru koor moom ci yoonu imaam Malik dañ ko sib, dañ ko jox àtteb soccu ci bant bu tooy. Loolu la mutaaxiroon yi, borom xam-xam yi mujj yi ñoom loolu lañ ko jox àtte bi borom xam-xam yi njëkk yi joxoon soccu ci bant bu tooy, moom lañ ko jox. Waaw, dañ ko sib ndax dañoo ragal ne dara mën na caa bàyyi ko rek ci jàll, looloo tax ñu sib ko. Léegi nag bu ko nit defoon ba dara rëcc ci jàll, day eggale bis boobu ba mu egg, bu koor gi jàllee mu fayaat ko, waaye kafaara du ci war. Waaw, loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Ñuy laabire mbokk yi it ci koo xam ne dangaa bëgg di dentifrice ci koor gi rek, nga xam ne dentifrice ginnaaw boo yeewoo moom mën naa ñàkk, nit ki mën na koo bañ a def. Dentifrice daal defe naa fi ñu ko gën a taamoo mooy bu nit ki lekkee ba noppi. Loolu nag yaakaar naa ak bu nit ki di bëgg a nelaw, moo tax yaakaar naa bu nit ki ndogoo mën naa dentifrice ak bu xaddee ba noppi bala moo tàbbi ci koor gi, loolu daal doyoon na. Bu ko defee bëccëg bi mu bañ cee soxlawaat pâte dentifrice. Ñu ngi jégalu bu baax. Bismillah, laaj bi ci topp mbokk mi day laaj li ñuy wax ujratul xisaam, maanaam koo xam ne day miraasal aw nit ba noppi nag bu defee alal ji 10 rek daal di jël benn ba, nga xam ne bu dee 10 million mu jël benn ba. Loolu lay laaj ba xam dafa sax ci sharia ak ci yoonu imam Malik wi ñu nekk. Ñu di ko tontu ne loolu de moom wax dëgg Yàlla ñun gisuñu ci benn nas bu koy saxal, donte nag dagan na nit ki miraasal aw nit ñu fay ko su dee waxaale nañ ba juboo ca la nga xam ne moom la ñooña di joxe mu miraasal leen, ndax ginnaaw danañ jàngale Alxuraan di fayu, di nodd di ca fayu ci yoonu imam Malik ak yeneen yu bari, kon manees naa miraasal aw nit ñu fay la, loolu moom duñ ko tere. Waaye nag il faut fukkeel ba lay doon, il faut rek dañuy xaaj alal ji 10 ñu jël benn bi, loolu moom wax dëgg Yàlla xamaguñ fu mu bàyyi ko ba tey. Waaw, bu fekkee ne nag way doon yéen ñoo ci juboo ak kiy miraas ne loolu ak fayam la te ñoom ñoo ko koy fayee te noonu lañ ci juboo, loolu moom dara nekku ci, da leen di liggéeyal rek ñu di ko fay, lañ juboo ca pay ga dagan na. Waaye nag bu fekkee ne loolu moom day tëraliinam nga xam ne moom bu ñëwee loolu lay def te buñ nangook buñ nanguwut, loolu moom daganut.
Daganut. Lu tax nag ñuy tànn fukkeel bi di ko def nag moom ba tey ñun loolu ñoo ngi ci doon defe ay gëstu, waaye gisaguñ ci nas boo xam ne mën naa firndeel ne li taxoon ñu di ko def. Loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Bismillah, laaj bi ci topp te mooy laaj bu mujj bi, mbokk mi day laaj yéene ci julli fan lañ koy defee, ban béréb lañ koy defee. Ñu di ko wax ne xanaa bu ñu liqaamee ba noppi rek bala ñoo wax allahu akbar foofu mënees na fee yéene, dagan na. Waaw, mënees naa bàyyi it bay wax allahu akbar ci boole koog moom. Loolu daa mel ne sax bu ñu demee ci aljawharu nafi sëñ bi wax na ko fa, wa shartu niyatin la dal alaami qiraanuha takbiratal ihraami. Nee na yéene charte bi tax mu baax mooy mu lëkkaloo kàbbaru armal ba. Lëkkaloo gi nag mooy nga yéene ba noppi daal di kàbbar, wala bi ngay wax allahu akbar ji mu ànd ak yéene bi. Ñaar yëpp bu ci amee rek mu baax, bu ci am rek mu baax. Loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Ñu ngi jéggulu kilifa yu baax yi, di ñaan borom xam-xam yi fi nekk luñ jéggi ci wax ji luñ mat a jubbanti war rek ñu jubbanti ko ngir njariñ li gën a matale. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoulaye Diop, jërëjëf Cheikh Abdoulaye Diop, ñuy sant baax. Loolu wax ci Serigne Touba dénkaane bi yaakaar naa du jar luñ ci dolli tey. Dénkaane mat na ci wàllu sëy, dénkaane bi nga xam ne joxe nga ko it ci naxju, mu ne képp koo xam ne sa wan yi xalex bi taxamil himma wal farji, yaakaar naa loolu wax bu boole saytu jëpp xam ne daal ci biir ko def ak ci sam pay, nee na yaa boole daytalub ŋàññi yëpp. Waaw, mu mel ni wax nga dëgg, am na njariñ lu am solo loo xamante ni moo waral am suba, ñu koy wax gaaw diggi weer, muy 15 fan mu nekk tolloo koor. Ñu wax ne ku ci wattu day sunu borom mën na laa boole ci ñuy gudd fan, ku ci wattu yi sunu borom mën na laa boole ci ñuy bëri wërsëg, ku ci wattu yi sunu borom mën na laa boole ci ñuy wér. Kon gaaw boobu wax nga dëgg, xam naa ne li nekk Tuubaa taxawaay bu na saa nekk foofu daa ci bare bare, war nañ ko teel tàmbali soxla man 4 fan ndax nit ñi mën ko waajal. Ndax léeg-léeg nit dana toog foo xam ne xëy na dana bëgg am ko wat du ko am, te su ko xamee sax dana ko jar mu dem fa ñuy wate ngir watoo fa. Kon nag koo mën suba daal boo watoo, wax nañ ne watu gi bokk nañ ci li dolli wërsëg, li dolli wér gi yaram ak gudd fan, moom la jiital. Kon nag yaakaar naa gudd fan rek dañuy wax ne ko def ko ne fetlu ñaari ngiwiñ la, mën nga cee tooñ fayu ci, mën la cee tooñ nga fayu ci, mën nga cee tooñ jéggale ci, mën la ci jéggal nga jéggale ci. Kon nag ku ci wattu daal moom sunu borom wax na ne mag ñi ñoo wax ni seetlu nañ ni daal ñi gis ñu wattu ci, ñenn ñi wax ñetti yoon, ñenn ñi wax juróom-ñaari yoon, ñenn ñi wax benn yoon. Ni ko ci wattu gaaw diggi weer day sunu borom dañ la boole ci ñi ëpp wërsëg ca sa ñi nga tollool, boole ci ñi ëpp wërsëg ca sag maas, boole ci ñi gën a wér ci sag maas, boole ci ñëpp alal ci sag maas. Kon nag gaaw boobu mooy gaaw suba, ku ko man nga def ko. Lii nag tegtale mag yi la, tegtale mag ñi nag bokkut ak farata, bokkut ak sunna, waaye nag dafa ñëw gën a foor yooyu, ndax am na yoo xam ne mag ñi la koy wax nga def ko, soo ko defee rek dañ ci am lu raw loola ci njariñ. Ndax wax nañ ni dafa mel ni ñaar rakkaay fajar rek, ñaar rakkaay yi nga julli ba nga julli fajar du farata, du sunna, du mën dóob, luñ xemmeem rek la. Teewul xemmeem googu ñu xemmeem ñaar rakkaay fajar yooyu boo ko bàyyee da nga amum tiit, mu mel da nga mooy Yàlla, fekk mooy Yàlla, waaye nag da nga fekk nga lu bare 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 nga ñàkk ca jariñ. Lii ñu wax suba yi noonu demee, képp ku ci watu sunu borom mën laa boole ci ñi nga xam ne yooyu ëpp wërsëg, yaa boole ci ñi nga xam ne yooyu gën a gudd fan, boole ci ñi gën a wér. Kon nag loolu mooy itam mbir la moo xamante ne ni moo ta def la. Sëñ Ablaye ñu ne sant baax ci fàttali gi, foo ko mën tasaare na nga ko gaaw tasaare balaa suba groupe yëpp nga dugaleen ci, fekkee mën nañ ko. Bu subaa bi ñu xëyee ñu yendoo ko def noonu ba xam ne kenn ku ci bëgg a wattu mën cee wattu, ku ci wattu daal suñu borom mën laa defal li nga bëgg lépp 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 barke Sëñ Tuubaa.